Wuy sama ndey.
Waaw, xam moo daan taxaw moo daan.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Ndofa TV ak Fekke TV. Comme ni ñu leen koy defee, Iba Mar moom lañ ñëwaatee toppal leen di Thiat Daouda Fall. Gis ngeen victoire bi nga xam ne moom la am ci kaw Youssou Ndour. Gis ngeen ko, ñu ngi nii këram nag, fekk kook famille beeg mbokk yeeg xarit yi. Ñu ngi lay nuyu, Thiat.
Waaw, maa lay fay Magan, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu axlu lamb, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier, waa diaspora bi aussi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Fi may njëkk a duggee ak yow, Thiat, ci préparation combat bi, ndax dañu gis Thiat développé bi, état de forme Thiat ci biir làmb ji. Lan moo tax nga jël làmb ji ba pare?
Waaw, làmb ji lu tax ñu jël ko mooy ànd ak suñuy mbokk, gëm suñu bopp, xam ni làmb escalier la te à chaque fois da nga war a avancer. Loolu moo waraloon ñu jël làmb ji, mais du leneen.
Mais bi nga jëlee ci biir làmb ji, ñëpp dañ ne Youssou Ndour daf la ëpp doole, mais ñu gis keroog démb tey bi nga Thiat sumeekoo, état de forme bi Thiat sumeeku, état bi mu yor, ku la kan nga àndal liggéey ci état boobu?
Waaw, xanaa ànd ak suñuy coach, suñu lépp, ku ci mel ne coach Ado, mu teg ñu ay coono yu metti avant koor ba léegi. Ànd ak Lamine Faye, suñu coach, suñu lépp, mu teg ñu lu metti. Suñ papa, suñu lépp, mbës, mu teg ñu lu metti. Suñu coach su boxe aussi mu teg ñu lu metti. Lépp ñu nangu ko tegoo nag, moo tax tey ñu ñëw sumeeku am tuuti état.
Non, état bu bari ngeen am, amul leen tuuti état. Thiat mu sumeeku, gis Géejawaay képp mobilisé wu. Lan la Thiat yëg ci biir stade bi mu sumeeku?
Depuis ma départ fii ba may egg stade, ay rangoñ moo doon wàcc.
Lu waral lool?
Parce que li ma gis, wax dëgg Yàlla, mosuma ko woon gis, foogu ma ko woon. Bu dëgg rek neexee, mobilisation bi ma gis tey mosuma ko gis sama àdduna. Barke Yàlla.
Bi nga sumee ko jàkkaarloog Youssou Ndour, gis sentir nga ci moom doole?
Non, man bizarrement nag, mais man du ma calculer loolu ci sama adversaire, parce que boo posé 100 kilos, damay contact ko am 150 kilos.
Mais état bi dañuy gis bi ngay dugg ci biir géew bi, même bi ngay kottanteeg Lamine Golo, gis naa nga kott ko ba fas ndigali. Loolu daa mel ni confiance la luñ la dee la wala?
Du dee nañ ma, mais li ma entraîné moom laa doon jëfee, déglu conseil, xam ni kii arbitre beeg fi bàyyi. Ba pare ma jël décision teg laa muñ ci code, parce que ñëpp loolu lañ ma wax.
Te dama gis bi arbitre ne pour souffler, nga xeex xeex bu jaar yoon. Xeex bi moom moo njëkk a jaar yoon, xeex bi ñëpp dañ ne gong xeex bi.
Des si ay coono rek.
Xeex bi moom dafa jaar yoon.
Makan ba bërki démb dama entraîné samedi. Billaahi dama entraîné. Dama tëdd di dallu, coach Lamine Faye woo ma ni ma kaay. Man ka ah coach, lamb yi gannaaw su wala mun ma kaay laa la wax. Ñu daje école ba di entraîné waat. Balla Gaye di ma teg coono.
Daouda Fall, dañoo gis ba bi soufflé, nga taxaw ay minutes déglu adversaire bi, def déplacement latéral, ñëw nga cokkaas ko gauche droite, song ko ba nga koy cokkaas, da nga xam ne sant bi dara ne foo war a dara moo tax àgg ci kaw.
Loolu yëpp consigne la ak entraînement yu jaaru. Su ma nee consigne la, mooy que ne axlu làmb ñëpp, àdduna ñëpp, liñ ma gëmloo mooy que ne toogal sa tànk di reeku nànk, dem jàpp ko daan ko, parce que kattan yi duñ benn. Man tamit xam naa ni doole yi du benn, parce que waxoon naa maa moom bu ñu àndee entraîné un mois, moom day am un mois, man ma am 5 mois.
La foo tegoon loolu?
Parce que xale laa, moom mag la. Ba pare di ko wax tamit mu xam ni muy waxee, parce que nit nekkul que ni da ngay mer rek lu la neex wax. Seetaan naa interview mu yàq ñu lu ne, waaye ko leen Balla Gaye bu dul dara ay kilifa ñoo fa nekk. Waruma ko conseiller nag, mais dafa nekk li nga xamante ni métti na axlu làmb, métti waa Guédiawaye trop trop, parce que am na wax yoo xamante ni moom war ko wax. Di ko encouragé bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag.
Est-ce que du loolu nga bëree waale?
Su ma bëri woon ak loolu, damay taxaw xeex ak moom, dóor ko dóor yi métti.
Dóor nga ko de.
Non, jot ma ko dóor sax. Su ma bëri waale woon loolu, dama koy jàpp dóor ko dóor yi métti.
Ñu gis ne tamit yaag Balla Gaye ngeen ànd ci. Am nañ ay images yoo xam te ne gis nañ ko nga ànd ak Balla Gaye. Retouru Balla Gaye ci biir école bi, lan la la def?
Waaw, retouru Balla Gaye yokku ñu fit, doole ak fulla ak fayda, Mais nag ñëpp jàpp nañ ci de. Ténor yi nekk Guèye waaye yëpp jàpp nañ ci. Lac de Guiers numéro 2 aw ma fayam. Ñoom Alioune Seye numéro 2, Papa Lirou, ñoom ñëpp amu seen fay. Douglas gëj nga ko gis si làmb, tey dafa ñëw taxaw jëmal ma, xam nga, yokk ma confiance, yokk ma lépp. Ñëpp man sama cubukaay tey ñi fa nekk samay morom bëri wuñ. Boo xoolee ay ñaar ñett ñoo fa nekk, ñi si des ñëpp ay kilifa lañ. Bàyyi seen soxna yi, bàyyi lépp, ñëw taxaw soutenir Thiat, Yàlla may ko ndam.
Mais Thiat, li ma gën a jaaxal mooy Thiat ci école de lutte Balla Gaye, maanaam ñi nga génération ñëpp la bëgg. Booy bëri dañ ci sonn, ay duubul, ay garga, ay mbës. Lan moo indi seen digganteeg ñooñu?
Ñun ñëpp ay magante amoon amu fa ñun école ba, parce que ñu ngi nii keroog sama dernier jour entraînement dañoo toog nii de, ma leen su may ku leen yéen ñëpp ma daan leen di leen mbalak. Noonu lañ séq man ak ñoom. Ku ci am combat tamit ñëpp lay taxaw comme niñ ma taxawoo nii. Ku ci am combat ñëpp lay taxaw. Di leen ñaanalaat ñoom ñëpp, xam nga, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, aw ma seen fay.
Ginnaaw bi nga daanee Youssou Ndour, fan la Thiat jëm ci làmb?
Maa ngi suñ kër de.
Non, waxuma seen kër de, barab ci yoo xam ne teg nga fa sa bët ngir bëgg a bëreeg yow.
Non, man doo fi nekk di laaj. Ku ma làmb booleel ñu fay ma lu ko jar, dinaa bëreeg yow incha Allah.
Bari ngay adversaire ci làmb.
Comme ñan?
Bulldozer.
Bu ma làmb booleeg moom ñu bëre, ñu fay ma lu ko jar.
Bëgg nga Bulldozer?
Amu ku may bañ wala ku may moytu. Man ku ma làmb booleel damay bëreeg yow.
Ah, mais am nga koo xam te ni moom Thiat sibil nga ko bi nga takkee sa ngémb di génn sa kër, am nga koo xam te ni bu ma daanee Youssou Ndour tey foofu laa teg sama bët ngir bëgg bëreeg moom?
Nga dégg ma taxaw di laaj ma sam? Ah, kon du tey laa koy def, parce que victoire bi ma am nii tamit jomb ma quoi. Bu dëgg rek neexee, victoire jomb ma, war naa am victoire bu gën a rëy bii.
Mais fi may njëkk a ñëwaat ak yow en tant que doomu mbër, Thiat takk ngemb tey di génn seen buntu kër di tëll yem ci mbooloo mi mu bari lool. Tey bi ngay tuus daa am lu ma xool ci yow, sama yaram dafa daw. Bi ngay tuus boo wanee ginnaaw ne wërëñ daal di fëgg bopp bi, en tant que confiance bi nga amoon.
Waaw.
En tant que doomu mbër nga génn gis loolu.
Ñoom ñoo ma dooleel ba tax ma ñeme taxaw fëgg sama bopp, fëgg sama dënn, parce que ku si nekk bàyyi nga sa yiite. Tey lundi la, jour ouvrable, ouvrier ñëpp bàyyi seen yiite yi ñëw, ñi bàyyi seen atelier yi, ñi bàyyi li ñuy jaay, xam nga, ñi tëj lépp ñëw soutenir ma, jàppale ma, xam nga, Yàlla may ma ndam. Ma leen koy santewaat bu baax a baax, di wax ni ndam li nag du pour kenn, pour sama yaay booy la. Di ko ñaanal suuf sedd ci kawam, xam nga, mu nekk sore woon ci man lool sax. Di sant Serigne Massamba Ndour bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ma wax la benn secret boo xam te ni daf ma ko wax, barke Serigne Touba Mbacke, ci écran laay waxee. Barki démb daf ma woo téléphone ne ma billaahi wallaahi taala xaw ma luy am, mais Thiat Daouda Fall état bi mu yor mosu ko yor ci àdduna. Mu ne ko lu tax nga loolu te booba gisuma ko. Ma toogaat ak beneen gaayan mu waxaat ma lool. Mu ne kon li Samba Ndour doon wax daa mel ni dëgg la.
Yére bi ma sol moo ko suñu jox ma ko, ma fonk ko lool. Kooku du sama maara mais sama papa la, parce que bu mu ñëwee ci këram li may dundee rek mënu ma ko fay, waxuma la ak nag ñaan gi muy def ci man, xam nga, fonk ma lool, man tamit ma fonk ko lool. Waaw, di ko delloo njëkkal bu baax a baax, moom ak ñëpp waa galeem yëpp. Booboo tamit borom kataba aw ma fayam.
Mais ñu dugg si sa yaay. Sa yaay mës na fekk sa combat?
Sama yaay maanaam comme combat fekk fii Dakar noonu mosul am.
Fu mu koy fekk Waalo?
Non, non Ndar.
Premier grand combat fekk na ko?
Fekk na ko waaw.
Yàkkan la woon boobu?
Man ak Kaw Gourdin.
Bi mu la daanee nga ñëw, lan la la
Man ma daanee, man amoon naa kersa mu woo mu wuyu ko, parce que fi mu toll ci man sore na lool. Moom tamit amatul woon jàmm parce que dégguma ay nit ñoom mujjee woo sax ni ma sa yaay lekkul naanul. Ma ngi doog jël sama téléphone woo ko ndax bëgg gi ma ko bëgg pour mu lekk naan.
Bi nga ko woowee lan la la wax? Bi nga ko njëkk, bi nga ko woowee rek jot ko téléphone.
Gëmal Yàlla te xam ni lii mooy li gën ci yow. Ma am courage génn sigi xool ñëpp, xam ne man kat lii nii dama ko war a faate, bu mu ñëwee dama war a def preuve, waaw loolu.
Après nga préparation su combat ak Youssou Ndour ba pare, sunu borom mi nga xam ne dara tawul mu jël ko ci biir préparation combat bi.
Waaw, moo santewaat ko Yàlla bu baax a baax, parce que dégg naa ci lu ne. Thiat daa bëgg yàq combat bi, Thiat daa bëgg daw, Thiat Youssou Ndour moo ko mën, lu ne dégg naa ko. Ma ànd ak samay mbokk, samay am ñu jàmm, ñëpp yéel seen xéwal, seen temps, seen lépp def ko ci man ba Yàlla may ma ndam. Ma leen di santaat bu baax a baax.
Kan ngay gërëm ak kan ngay sant?
Waaw, di gërëm ñëpp, àdduna bàyyi ma kenn, parce que Thiat nekkatul caatu Waalo Waalo yi, mais caatu àdduna la léegi. Ñi may bégg bëri nañ lool, heure bu ma limee damay juum. Barke Yàlla, di sant ñëpp, sama waa fans club aw ma seen fay. Di sant waa Gunaas bu baax a baax, waa marché Sam aw ma seen fay, waa Fimit, waa Daaru Eco, Waa Jàppo, Manko, Gueule Tapée, ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant Cheikh Sow tous les temps bu baax a baax, di sant Pape Mama Fall bu baax, di sant sama lépp Petit Fall depuis Turquie, maa ngi koy sant bu baax a baax. Grand Go Ndiaye, xam nga ñoom Serigne Ndiour, maa leen sant bu baax a baax a baax, ak waa diaspora bi yëpp, ah ñi si jàpp ñëpp. Aliou Dia depuis Genoa, maa ngi koy sant bu baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Thiatou Daouda Fall lañ dalaloon. Ndaanaan la nag ci làmb, na ngeen ko bàyyi xel, xam ne xale la te mi ngi ñëw ci làmb, ndax daa doon mbër gi, ndax maam góor gi Njaay daan na ko wax: lu waay donnut boo ko fóotee mu set, waaye lu waay donn boo ko fóotee du set. Kon daa doonu bëre bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.